Itam doxalinu Assemblée nationale, kon ñu dugg ci waxtaan wi.
Voilà, ci commission d'enquête parlementaire ci mbirum 94 milliards yi. Alors Assemblée nationale blanchir na Mamour Diallo, Sonko ni dañoo violer loi bi. Alors yow nekkoon nga député Assemblée nationale, ci ñaari kàddu yooyu noonu, kan moo ci am dëgg?
Mais man du ma àttekat buy joxe dëgg.
Waaye nekkoon nga Assemblée nationale, Xam nga règlement intérieur bi li mu wax.
sama xalaat. Sama xalaat mooy wax ji moom li muy bari bari, Sonko man moom laa jox dëgg man. Xam pourquoi ma wax ko? Parce que en commission d'enquête parlementaire pour Assemblée nationale la, dafa am fu mu war a jaar. Bu paree liggéey ba pare, mais plénière ba leen sant loola ñu def ko, moo leen war a jox xibaar bi. Seen biir la war a yem. La ca biir, tant que jël autorisation spéciale bu leen may lu ñu wax ko, mais amuñ sañ-sañu génne raxas ne ba mu set wecc, mais jéem a tuutal kàddu keneen. Loolu day niroog par parloo, surtout ka nga raxas daa bokk ci ñi gën a bëri ci lim, ki nga néewal doole ci turam bokk ci ñoo xam ne dafa leen di diingat ànduleen ak yéen. Loolu dafay tey xel, xam nga. Ñaareel ba, ñoom lañ layee mooy no waxuñ la ca biir, mais dañu wax déroulement ba. Déet, boo demee kay ba ne diw takkul ci lenn, wax nga conclusion ya. Takk ak bañ a takk kay mooy conclusion. Konte loolu man dama gëm ne, franchement parler, man gëm naa ne waruloon demee noonu. War nañ jël seen liggéey jaarale ko fa ñu ko war a jaarale, même bu nekkee ne Sonko oysiwu leen, faalu leen ci loola, bu ko laajee sax ñu soppi loi wu Assemblée nationale na mu tëddee ba ëllëg si biir loolu ku ñu oo ci yooyu nga mën a oysi ci nii wala ci nële, wala ba oysiwul am loo xam ne day tegee ci yow ci wàllu enquête ba. Waaye daal soxna si, Assemblée nationale mbir mi dafay doon tëddee, dafa doon taxawaay te dafa tëddee, dafa doon taxawaay te taxawaayu ndey ji seex la waroon def, parce que daf ci xaw a feeñ faral jéng daal, faral ki ànd ak ñun, taqal, néewal doole, oyofal kàddu ki nga xam ne dañuy dingat àndu ak ñun.
Tey est-ce que gisoon tey
loolu assemblée pencu ndaw.